Samba laa tudd, sant Ndiaye. Waaw, yëg-yëg bi ma njëkk am mooy sant borom bi subhaanahu wa taala, moo Yàlla mi nga xam ne moom moo war jul si yoon bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant nag sama sëriñ, sama wasila, Sëriñ Touba Xaadim Rasul, ndaxte julli si gannaaw Sëriñ Touba Xaadim Rasul rek mooy julli si gannaaw Sëriñ Mountakha Mbacké. Bis bi nag bis bu réel ci ñun waa Dakar, bis bu réel ci Sénégal, ndaxte dara waralul la julli rek mooy lépp, mooy jullit. Te bis bi rawatina bis boo xam ne dafa sell si ñun te mu nekk lu ñu gëm, macha Allah rabbi.
Ah, lii nag sant Yàlla la, parce que la moo tax sant Yàlla la. Ah, première bi ñu njëkk a ubbi Masaalikul Jinaan moo gënoon métti, moo gënoon xéewale, moo gënoon tar. Ah, kon boog tey bu ñëwee fii tey muy ñaareel ubbinte bi mu ñëwaat fii, loolu ñëpp dañuy kontaan, sant Yàlla, du jëlu Seydina Mohamed. Lii dañuy fàttali ko rek li Sëñ Tuubaa waxoon ne bés dina ñëw Ndakaaru Njaay mel na lu xam ne kullu ko xam ne boo fi nekkee di nga ne Touba mooy Ndakaaru, Ndakaaru mooy Touba. Loolu tey confirmé na ko.
Awa Camara la tudd, dëkk Medina. Yëg-yëg bi ma mënuma ko wax ndax bëgg bu ma bëgg, waaye sëñ Touba moo amul fu mu yem. Kon su sëñ Muntaxa ñëwee Ndakaaru te ñu defal ko sax xasaayit boo nga xamante ne bii Ndakaaru la turam, ñu wóor ni ñoom moom mooy borom Ndakaaru, lu dul bëgg rek laa mën a def. Sant sëñ Touba, di sant Yàlla, di sant Yonent bi, di sant sëñ Touba fekke bés bi. Te defe naa ni max taalibe yi bokk ba taalibe yu bare bokk nañ ci loolu.
Waaw, macha Allah rabbi, loolu nga wax moom dafa nekk dëgg goo xam ni mooy dëgg ak fi jamono toll nii ak li fi mën a am toutes les crimes. Nga tey bi sëñ bi ñëwee, xol yëpp dañoo doon benn, ñëpp dañoo doon benn. Moom lay wan ne yaatuwaayu sëñ bi ak jullit yi li ñuy mel benn lañu. Yàlla ñu Yàlla gën a di dolli sutura, ñu gën di ànd benn doon benn.
Sëñ bi nag, sëñ Muntaxa nag nekk na ko xam ne dara ñoo ko lul jaamu Yàlla yi, dara ñoo ko lul lislaam, dara ñoo ko lul fii xam ne tey mooy Masaalikul Jinaan. Lii am fi tey nag, defe naa ni pour nga gis ko feneen yombul. Yombul mooy lan? Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, chrétien, ñëpp nga fi ñëw teew, jël seen alal def ko fi ngir bis àjjuma bi, gis bi xam ne sëñ Tuubaa moo ñëw fii tey muy sëñ Muntaxa. Kon boog tey boo la ñëwee tey, yéen ngeen yor seen télé di interroger doomu aadama yi, yéen tamit gàcce ngalaama, ndax lii wax dëgg Yàlla xéewal gu xam ne la, macha Allah.
Léegi rek dama den ndax nit mu ne ma man de jaf gis sëriñ bi jafe na ma, waaye tey maa ngi sant bi nga xamante ne bii julli naa mu bokk ci julli gi. Ñëpp loolu la ñuy sant, ndax ku munul woon dem soo toogee fi tàllal ko sa loxo sa aajo dana fal. Ndax sëñ Muntaxa moom sëñ Muntaxa ñëpp la, wax dëggum Yàlla sëñ Muntaxa ñëpp la, ñëpp a ko bëgg tabaarkalla. Liñ koy ñaanal rek mooy Yàlla may ko fanu gudd ànd ak wér, bàyyi ko ay cëram ak xelam ba mu li muy liggéeyal sëñ Touba, li muy liggéeyal maamam, Yàlla jàppale ko ba mu matal ko.
Ñun nag kontaan nañ, ndax la moo tax ñu kontaan, ñun ay taalibe rek lañ, mënuñu weesu taalibe te duñu weesu taalibe. Si suuf lañ nekk, raam si suuf lool, nekk suuf lool. Di gërëm nag sama wasila sëñ Hadji Malick Sy, waaye di gërëm sa xalifa Tidiane mu di ko sant bu baax. Tamit di masawu waa Tiwaawan, li am Tiwaawan bërkaat démb métti na trop, ay xale yu ndaw. Wax dëgg Yàlla tey sax wax nañ ko bu ñuy xutba jàll nañ message boobu. Ku lu ku nekk daal war nga mën a ñaanal waajur yooyu Yàlla dellusiwaat seen xel si barke Seydina Ahmed. Kontaan nañ trop nag, ndax lii moom mënul yomb, te lii ñett fan la, ñett fan nag wala ñaari fan lépp ñu koy bari na la sëñ Touba. Kon boog fu waay mën a nekk rek boo ñëwee fii lépp loo fi bëgg si ñaan rek di nga am.
Macha Allah, reportage bi rafet na, taxawaay bi rafet na, macha Allah. Yàlla ni Yàlla jëmale kanam daal, lu la ñuy ñaan Yàlla si barka Cheikhul Khadim ñu bokk yaakaar.
Donc li leen di ñaanal rek mooy Yàlla Yàlla yokk leen, may leen fan wu gudd, ubbi leen bunti teraanga yu yaatu, Yàlla bu leen ci cat ak seytaane ak borom seytaane.